Ibnu Baaba moo ko wax, moo wax ne amul benn jigéen joo xam ne gën ngaa sell yaayu Seydina Cheikh. Waaw, mu ne lu dul ñu jur yonent bi ci wàlla waati jiit na bil muxtaar.
Sallallahu alayhi wa sallam.
Kon boo amee sens waajur ju baax, kooku départ la.
Dëgg la de.
Kooku départ la. Moo tax mi ngi gane àdduna 1950. Baye Niass wéy na ko: mawlidul xatmi ama naqsin tajalla sayyidan taahiran wa huwa zukaa'u. Baye Niass ku foor la. Baye moo dégg arab. Waaw, moo dégg arab. Ama naqsin, waaw, mawlidul xatmi. Baye dafa ne mawlidul xatmi, yaani mawlidu saaxibul xatmi. Ama naqsin, ñu ne ko kañ la gane àdduna? Mu ne naqsin. Nag xam nga lan mooy naqsin? Mooy loo dóor mu gravé, loo xam ne da nga ko maanaam lu am empreinte, nga xam ne mënut loolooy naq. Mayut cheikh naqs la ko tuddee, te nuun 50 la, xaaf 100, chiin mille, mille. Nga jël 1000 plus 100 mu jox la 1100. Nuun di 50, muy 1150. Mawlidul xatmi ama naqsin 1150. Bàyyi nee na tajallaa ca la feeñ. Nee na ba mu feeñee seex laata muy gane àdduna, sayidan sang la boo xam ne daahiran dafa laab. Mu ne wuhuwata cheikh zukaa u. Xam nga lan la zukaa du firi? Mooy jant bu tiim ñëpp la. Waaw, moo tax zaka ak zuka du nu benn. Zaka mooy ku am xel, mais zuka mooy jant. Tax bàyyi dafa fort. Waaw, wa huwa zuka. Nee na cheikh jant la bu tiim ñëpp, moom Seydina Cheikh. Waaw, moo tax li ma xalifa doon wax ci Seydina Cheikh ak xam-xam. Seydina Cheikh ku bëggoon xam-xam la. Gis nga mbokk yi, loo mën a dégg ci àdduna te nga bëgg ci réussir, da ngay jéem a uti xam-xamam. Sénégal, xam nga lan mooy seen problème? Métier bu mokkul. Ñiy def mécanicien la ma booy ba waxoon ba ma paanee di dem Excaf, sama oto paan, mu lal si jaadaam toog, ma xool ko ne ko: "Yow xamoo fu mécanicien yi nekk." Mu ne ma: "Loo def?" Ma ne ko: "Damaa paan." Mu ne ma: "May ma, ma dem atelier, dem jëli matériel yi, ñëw dépanner." Ma ne ko: "Yow kat ñu ma def xaar." Ah, xale bu juddoogul, yow âge sax jàng ak mokkal moom nekkagul ci yow, nga ne man naa la jox, man xaar la nga di ma dépanner. Ma droite ndànk, man dem xooli ji man keneen ku ma mën a dépanner. Maanaam Sénégal ngay gis koo xam ne métier mokkugul mu ber. Loolu rek mooy problème mu réew mi de. L'homme qu'il faut à la place qu'il faut ak a jafe. Métier boo jëm ba ci ñaata yoon ngay gis ñu génnee ci dëkk bi benn docteur, ñu ne la kii ndekete amul diplôme sax docteur, te ba nga ci hôpital bi. Ñaata yoon lañ génnee faux policier, faux douanier, faux sëriñ, faux nangam, faux nangam? Sénégal daanaka lii, daanaka lépp rek boo xoolee faux rek a ci ne.
Yàkkamti lii rek.
Ah.
Yàkkamti xaalis rek.
Ah.
Yàkkamti xaalis rek.
Yàkkamti xaalis a tax. Seydina Cheikh nag xam na ne nit soo bëggee doon dara da ngay jàng, da ngay nangoo jàng. Man dama koy wax xale yi, dama leen di wax ne bu leen yàkkamti, jàng leen. Gis nga, boo jàngee lu la rawoon dana ñëw. Seydina Cheikh dafa gëmoon ne même yonent bi li muy doon doon maamam, moom dafa gëmoon ne su amul xam-xam du mën a jiite kenn. Mais boo amul xam-xam bëgg jiite nit ñi du sotti. Mi ngi mel ni nga naan da ngay nekk ilimaan ba pare nga juum, ñu ne subhanallah, nga taxaw naan lan la, xamoo xabla salaam, xamoo baada salaam, parce que day am loo xam ne tant que Dajewoog situation boobu doo xam li xam-xam di jar. Seydina Cheikh dafa bëggoon xam-xam. Ngeen déglu mbokk yi. Seydina Cheikh xafiza qur'aana fi sab'i sinin. Dégg nga de xalifa, ba muy am 7 ans ci la mokkal alquran. Waaw, xifsan jayidan, daf ko mokkal nag, mokkal boo xam ne du mokkalu caaxaan. Mu ngi ko jàngee ci Abi Abdallah Alxamu Attijaani bi riwaayatil Warsh, ci la jàngee alquran. Ibnu Naafi. Mu mën alxuraan nag ba muy am 7 ans, fekk na bu mën na alxuraan, loo ci indi mu indil la ko. Mu continuer nag di jàng ci borom xam-xam yu nekkoon ci ay numaadi, comme rek ni ngay def, koo digg mu am xam-xam rek xalifa dama xam nga xalifa. Sam papa daf mu mus a wax jamono bi ma tàmbalee di firi boobu, damaa tëb rek gis ñi ñi di firi rek, ma ni ma ñëw dugg ci. Sam papa woo dama yow dégg naa da ngay firi, ma ne ko waaw. Mu ne ma lu ci dugal? Ma ne ko nit ñee koy def rek, ma ne ko rek. Mu ne ma yow daal da ngay fontu quoi, yow xam nga luy waxtaan? Ma ne ko ah. Mu ne ma yow sa grammaire bënn na naxu. Ma ne ko waaw, am na lu ma ci xam. Mu ne ma am na lu ma ci xam. Mu ne bul tegati sa tànk ci benn programme. Woo benn professeur bu daan Malick Diop, sunu doomu nijaay la woon. Mu ne ma gis nga, boo añatee na nga dem ci Malick mii mu jàngal la, nga jàng sa naxu ba mu leer, nga jàng bayaan ak maani badi, jàng xam-xam ba mu leer. Xam nga lan laay bañ? Bu ëllëgee nit ñi wër la ngay wax ay conneries. Mu ne gis nga sa daraja bu ëppee sa xam-xam, tu es foutu. Te loolu moo am Sénégal. Da ngay gis nit ku toog bëri daraja, mais daraja ja xam-xam baay gën a néew daraja ja. Te xam-xam du jeex. Tànk yaa ngi nekk nit, saa yoo yeewoo war nga jël dars bu bees. Ñun dañ daan bu daan añ, bu ma musaan jël sama téere yi dugal ko ci sama kii, dañ daan jàng bay nelaw nelaw. Da ngay jékki-jékki rek yëg ne nii, yëg nii, mu naan ngay dégg mu naan la ndax yaa ngi kii, maanaam nga ximmaliku ci noonu. Ah, mais regretté wu ko, regretté te ba tey dañuy jàng, ba tey jii nii dañuy jàng di yokk sunu xam-xam. Seydina Cheikh noonu la meloon, dafa doon wër ay numaat yi. Xamoo ne laata xam nga faas bii mu tëdd, Seydina Cheikh ba mu fay njëkk a dem jàngee ko fa yóbbu, parce que boobu ko waaw, parce que dafa jàng ji woon faas, parce que faas Cheikh moomu ko, xadratul idrisiya la ka ko ka xadratul idrisiya, Mawlaaya Idrissa ba fa nekkoon, Idrisu Asqar, maamu Cheikhu Tidiane la. Moo tax ba mu jàngee ci ay numaat yi ba mu leeral ko ne comme mi ngi mel ni xalifa nga nekk fii ci Wakaam, dégg fi borom xam-xam yi, nga jàng ci ñoom ba mu jeex, xam ne mënatul la jàngal, mu takk nag ay bagaasam pour dem Faas pour yokku ji xam-xamam. Léegi kan moo koy defati? Rus nga sax ñëw ci imam Diallo ne ko jàngal ma téere. Non, daf may yeb. Ah, yow tamit man dinaa dem ci imam naan ko jàngal, bu ko defee mu naan maa ko jàngal. Mais bu la jàngalee ta nga raw ko nag, nit mën na laa jàngal nga raw ko. Ah, armée da ngay gis ku la formé koo xam ne bu ëllëgee yaay doon général. Où est le problème? Jàngal la rek la lay def kañ, demal nga jàng rek. Loolu ban problème moo ci ne? Mu jóge foofu ba ca ay numaadi nag, am naa ku naan Seydi Isa al Buokaz at Tijaani, jàngal na ko. Baatu Tijaan askan la, mais du tarixa. Xam nga Tijaan nasabul maaruufa la ci côté yaayu Seydina Cheikh, nijaayam yi, askan bu naan Tijaan dafa am Tijaan ak Tiijaan. Tiijaan nag jànku taaj la. Taaj mooy mbaxana yu mag yooyu, boo ne tii taa bi ngay xëccee ko yaay, kooku mooy jànku taaj. Mais Tiijaan rek askan la.
Moo tax sëriñ boobu tamit ñu askanale ko ci Tijaan. Kooku jàng na Seydina Cheikh. Seydina Cheikh fa la jàngee Muxtasaru Xalil, fa la jàngee Laxdar yu comme téere yi ngeen di jàng, moom rek la jàngoon. Ay Laxdar yoo, ay Risaalaak yooyu yëpp, ay numaa di la ko jàngee. Jóge fa nag, ngeen baal nu, dem Faas. Ba mu demee Faas, mu dem ci Jaamiatul Xarawiyin. Jaamiatul Xarawiyin mi ngi ci côté Zawiya bi. Man dem naa fa, dem naa fa ay yoon yoon Faas. Waaw, yàlla na ngeen fa dem.
Amiin.
Ñaanal ma moom ma bëgg dem naa Màkka de, ñaanal ma ma dem fa.
Di nga fa dem.
Maroc rek a ma des.
Waaw, di nga fa dem. Lu yéeme la. Gis nga Faas, ku yeboo ñaan fa dem. Man dama fa mus a fekkee benn seede, benn maire bu nu àndaloon, ndeysaan génn na àdduna. Mu amoon benn soxla boobu ñoo àndoon. Mu woo ma, xam nga nit ñi fu ne lan lay woowee. Mu woo ma ba ma ñëw, mu ne ma: "Sëñ Socé." Ma ne ko: "Waaw, la bayka." Mu ne ma: "Dama bëgg nga ñaanal ma daal." Ma ne ko tamit: "Soxna si." Mu ne ah. Ma ne ko: "Man fii du ma fi sëriñ de." Ma ne ko: "Xam nga ki tëdd fii?" Ma ne ko: "Ah." Ma ne ko: "Kii mooy xutbul maktuum, kii mooy xawsu samadaani, kii mooy taajil arifin, kii mooy mu mëdd kulli awliya rahman. Soxna si, kii mooy Abil Abbas Ahmad Tijaan. Fii bu ma fi waxati sax sëriñ, baatu sëriñ sax bu koy utiliser ci sama tur. Gis nga fii."
Waaw.
Wa rawdu inda Bulaydatin, parce que Faas dañ koy tuddee Bulayda. Fa hunaaka bi huna aw hauna ila daanil makaani asil wa bihi kaafa sila fil bu'di aw bi sawm fu aw huna aw hina intiqanna aw hina hunaaka. Ca rëwdu ba tak suddu ca nga jublu zanna daa borom tab ba mooy Seydina Cheikh. Ma ne ko kii kenn fi, ma ne ko fii mënuma fee ñaanal kenn. Mu ne ma: "Kon nan laay def?" Ma ne ko: "Ah, wax ko ko, mu ngi lay dégg." Mu ne ma: "Man dégguma arab." Ma ne ko: "Fii de problème bi day ay arab ak olof. Fii boo fi duggee, loo fi ñaan Yàlla nangu." Ma ne ko: "Yow, lan mooy sa soxla?" Mu ne ma: "Dafa am sama benn frère bu nekk Maroc, mais kenn xamul fu mu nekk, te Maroc dafa yaatu, moom Sénégal foofu mat na ko xanaa, kenn xamul sax nu mu ko ëppee, ëpp na." Mu ne te xamul fan la nekk, def mu réer complètement. Ma bëgg balaa mu fiy jóge ma ñaan Cheikh mu feeñ, ma gisanteeg moom. Ma ne ko: "Boo ko ñaanee de, Yàlla def, parce que moo ko wax. Man nag sama yoon néewu ci, man jëluma benn engagement. Yaa ngi nii, Cheikh a ngi nii, waxal sa soxla rek." Mu ñaan. Ñu jóge fi dem Casablanca. Comme jamono boobu maa doon renouveler seen billet yi, ma ñëw fekk ko mu toog. Ma ne ko: "Soxna si, maa ngi dem renouveler billet yi." Ba ma ñëwee nag, ma ne ko: "Ah, daf mel ni gannaaw suba lan war a dem." Mu ne: "Kon xaaral ma génn dem jënd ji sërica pour sama waa kër." Boobu ñu ngi ci benn zawiya bu nekk ci biir Casablanca, ci marché bi. Xam nga Sidil Arabi Achaih bi tëdd Rabat, Nga xam ne mooy buntu Cheikh te mu bind Bughyatul Mustafid li shar'i Munyatul Murid. Moom am na beneen zawiya bu nekk Casablanca, mais ci biir marché bi la nekk. Kooku moo doon wax ne Yàlla bu mu am doom, doom bu mu am day ñaan pour doom jooju bañ a gudd fan. Kooku amul doom, nee na ndax day bañ doomam di concours ak Cheikhu Tidiane. Mu ñaan Yàlla bañ a am doom. Xool, xool, xool façon bëgg yooyu. Ah, kooku la loolu ku koy ñaan, kan moo fi bëggee sa sëriñ bay ñaan loolu? Doo ko ñaan parce que da nga bëgg njaboot. Mais moom dafa ne moom xam-xam bi mu am, comme wóoru ko doomam ëllëg mën na def moroom doomu Cheikh daal, Yàlla bu ma am doom. Moo tax Cheikh daan wax ne mooy buntam, moo tëdd Rabat. Moo tax ñu ci bëri bu ñuy siyaar Cheikh nga gis ñu dem. Moom moo bind Bughyatul Mustafid li shar'i Munyatul Murid. Kër yi mu am yëpp Cheikh Tidiane la ko may. Waaw, moo tax ay zawaaya la ko def. Moo tax ñu beneen zawiya bi nekkoon foofu nag, ñun foofu lan daloon. Léegi nag ndaw si di génn pour dem jënd sërite rek, dajeeg frère am boobu ci bunt bi. Keroog dafa lox. Mu ñëw ni ma: "Soose, Cheikhu Tidiane du nit." Ma ne ko: "Ah, yaa ko def nit de, waaye ñun de xam nañ ne bu dee nit it, nit ak mbir la." Waaw, rek naar bi ne ma lu mu wax, ma expliqué ko rek, mu yuuxu ne: "Ayaa fuqaraa Tijaani sharqan wa maghriba wa jawfan wa qiblatan wa yaa ahla baytihi, iza kunta fi ghammin wa diqin wa fitnatin fanaadi ayaa Tijaani anta." Mu yuuxu di tudd turu Cheikhu Tidiane.
Wa Cheikhu Ahmad Tidiane. Mayam yowoon na ca réew yaa. Cheikhu Ahmad Tidiane mayam yowoon na ca réew yaa. Xubbul wujudi fa cheikhi Yàlla ko may mayu maam yaa. Wa Cheikhu Ahmad Tidiane
mayam yowoon na ca réew yaa.
Xubbul wujudi fa cheikhi Yàlla ko may mayu maam yaa.
Wa Cheikhu Ahmadu Tijaan mayam yowoon na ca réew yaa.
Faman yulaazimu qurbi wa delta moo ko doom yaa.
Wa Cheikhu Ahmadu Tijaan mayam yowoon na ca réew yaa.
Laa tarjaro yaa unaasi jëkkante leen jëm sa yoon yaa.
Wa Cheikhu Ahmadu Tijaan mayam yowoon na ca réew yaa.
Laqad ala xad maa sikuru Yàlla yu wóor yaa.
Wa Cheikhu Ahmadu Tijaan yowoon na ca réew yaa.
mayam
Laa tajaro yaa unaasi jëkkante leen jëm sa yoon yaa.
Cheikh Ahmad Tijaan mayam yowoon na ca réew yaa.
Ah, tabaarakallaahu. Waaye gis nga Cheikhu Tidiane kenn du moom. Mu jóge Aynu Maadi, Aynu Maadi xam ngeen mi ngi Algérie. Mu jóge fa dem Faas, Faas mi ngi Maroc. Jóge dëkk Seydi Hadji Malick, jóge na fii di dox di dem di uti ji xam-xam ba Mauritanie. Gis nga mag ñi lu nu am dañ koo uti. Mais nit mënoo tëdd di nelaw. Léegi téere yi ak a yomb, internet beeg téere yi tey la gën a bëri, tey la nit ñi gën a nilaat, parce que nit ñi nanguwul jàng. Te mag ñi dañ daan jóge dëkk dëkk. Xoolal Cheikh jóge ba Algérie dem ba Faas pour dem jàngi ci, te yonent bi di samaam. Lan la fa doon jàng? Jaamiatul Xarawiyin la dem. Xarawiyin mi ngi nekk ci ginnaaw zawiya bi. Man dem naa ba ci foofu. Ñoom majaalisa di jàngee, dañuy ci suuf la ñuy toog. Xarawiyin moo gën a garaaw sax Azharu Sharif. Azharu Sharif bi nit ñi di naan Azhar laa jàngee, bi nekk Caire, Xarawi yi na ko gën a garaaw. Gis nga gars yi dañ daan jóge foofu sax di ñëw di jàng, parce que xarawi yi bu passé Medinatu Munawwar mooy deuxième jaamia bu islam bu ëppoon doole. Maroc la nekkoon. Moo tax Maroc xam-xam dafa bëri. Dama ne la bu passé université bi mag bi mooy ba imam Malik yore woon ca jàkk yonent bi, koo koy première université. Waaw, imam Malik, imaamu daaru hijra wal nubuwwa te tëdd Baqiya, koo ko yore woon université bu mag ba ca réew bu yonent bi. Waaw, bu passé boobu xarawi yiin ay ñoom Azharu Chérif yooyu après la ñëw, mais xarawi yiin dafa yàgg. Cheikh jàng na fa fiq, jàng na fa ilmul hadis, Cheikh jàng na fa, jàngale na fa. Moo tax sax xam, moo tax jàng nit mën ngaa jàng ci université ñëwaat leen raw. Xam nga Cheikh jàng na fa ba pare, mais benn jour ka fa doon jàngale ci boppam, am na benn jour boo xam ne ba Cheikh am na jamono mu ñëwaat fa toog, mais ka fa rawoon ba mu toogee di joxe darsi ba seen Cheikh daf ne qumu natabarraku bi haza Cheikh, jug leen ñu siyaare sëriñ bi. Taalibe yi nga xam ne ñoo àndoon ak moom ne ko waa sëriñ bi, yow li nga Yàlla may ci xam-xam, nit ñi di jóge Màkka, ñii di jóge Égypte, nit ñi di jóge ci dëkku naar yi, nga di leen jàngal kaw kaw bële. Xam nga Cheikh dafa oyofoon, dafa oyofoon. Boo gisee nu oyof lay sol, kaw kaw bee toog nga naan nan jóg di ko siyaar. Boo ko siyaaree fii nit ñi ni kii moo la ëpp xam-xam. Mu ne waat naa ko ci Yàlla, ci kaw asamaan ak suuf gisuma kenn kuy dox ku raw jëmm ji. Daf na ko kii, daf na ko.
Àndal lu la neex laaj.
Ndeysaan, jox ko micro bi.
Àndal lu la neex laaj.
Wallaay.
Sëriñ bee jara àndal ba dem njuuj njaaj.
Wallaay.
Seexu Tijaan Sëriñ la xutbu rabbaan.
Wallaay.
Seexu Tijaan Sëriñ la xutbu rabbaan.
Wallaay.
Taajil aarif lay way si réewi Soodaan.
Wallaay.
Makka ak Medina jàpp bayti Mahmoor.
Wallaay.
Loo fu wax mooy am yaay ki mag ki am leer.
Wallaay.
Gaañi réeroo woon yaa gindee ci seen biir.
Wallaay.
Alxuraan bi sa cër moom nga leen di jëfloo.
Wallaay.
Lii ma wax dafa am wóor na buuri waa Faas.
Wallaay.
Fañ nga got say riiral ba weesu mu naas.
Wallaay.
Gaañi yéemu ci yow nan la Sayxu Tijaan.
Wallaay.
Yaa nu raw dafa yombul nu wax ko bay daan.
Wallaay.
Saxar baax dafa tolloowul ak sunuy mbool.
Wallaay.
Janax bu sooroo muus bañ ak bare ka lay xool. Taal bu jàpp la luy naaw du xas di la tiir.
Wallaay.
Mbaa balaa caag mu tokk dul lem doog soo sa njaay taalibey seex yi ñoo ko yomba ràññee.
Wallaay.
Taalibey seex yi ñoo ko yomba ràññee.
Wallaay.
Maandu geeg tabe gee tax ku ñëw da lay ñee.
Wallaay.
Taalibey seex yi ñoo ko yomba ràññee.
Wallaay.
Ànd ak ki ma àndal lu la neex la. Sëriñ bee jara àndal ba dem.
Wallaay jërëjëf, wallaay li wax dëgg la de. Nee na taal bu tàkk la, luy naaw du la tiim. Waaw ba waaw, balaa caag mu tàkk durru mu def dóom. Waaw, moo tax ma ne la Cheikh kenn xamul lan la. Waaw, moo tax gis nga loolu lan la ñuy jàngal ñun, mooy nanu roy Cheikhu Tidiane ci bëgg xam-xam. Mu ne ko ci asamaan ak suuf laa la wax, kuy teg sa tànk rawoo jëmm jëmm ji. Moo tax jàngee na fa, jàngale na fa, ñëw na rawaat na, rawaat na leen. Kon loolu du problème. Waaye Seexu Tijaan dafa fexe bokk mu maaseel jamono mu dàq la jàng. Soo bëggee réussir ci àdduna, da ngay fexe ba looy def bu la ci kenn raw. Waaw, da ngay fexe ba bu la kenn dàq jàng. Bu ne leen dita la jàng dàq jàng naxu, neel non non, du ma ko dàq. Nga dàq ko jàng naxu, demaat jàng beneen xam-xam. Kii moo ma dàq fiq, non non, du ma ko dàq. Cheikh boo Cheikh amul ku ko topp koo xam ne rawu la. Ma wax la ko nag, Sidaaji Malick lan moo ko may? Sidaaji Malick ku ànd ak moom moo la raw. Loolu dama bëgg mu leer. Kenn séenu ko ci xam-xam. Parce Nit ñi soo leen bëggee jiite, danga leen di raw, moo gën a yomb de. Rawoo leen ba pare bëgg leen jiite, du sotti de, du sotti de. Danga leen di raw ba pare. Sëñ Babacar Sy ba mu toogee, am na ñu doon ñëw di ko saytu, di wax ne dañ koy jox ay leçon de morale ak dañuy dem di ko wa. Am na ci koo xam ne ba mu ñëwee, sëñ Babacar dafa wax ak moom ba mujj a toog ca pont Ndar ma di féexlu, simmi mbaxana bi, mu ne boppam bi mooy waaj a xar. Doomu Maodo ji xaw na maa rey rek. Dafa wax ak man ci xam-xam ba wax ak man lu ëpp sama bopp bi. Xam-xam da ngay jàng, doo forantu. Forantu xam-xam kenn du ko fortaatu, danga koy jàng. Cheikh jàngoon na fiq ci ay numaadi. Xamoo ne soxnaam boobu, jamono bi waajuram, xam nga waajuram ba mu amee 16 ans ci la papaam ak yaayam gaañu ci benn bés. Waaw, taaun pes moo leen rey, ñu suulandoo leen ci benn bés. Balaa moo génn Faas, fekk na boobu am na jabar, mu woo soxna si ne ko yeewi naa la parce que damay uti ci xam-xam te xaw ma kañ laa ñibbi si waat. Cheikh dafa bàyyi soxnaam pour mu dem, pour rek dem jàngi. Kii la xam-xam jaral. Xam-xam da ko jaraloon mu demaat xaraw yéen, jàng fa fiq, hadiis ak jàng fa. Mu xam ne xam-xam ñaar la, dafa am diraaya, dafa am riwaaya ak diraaya. Riwaaya mooy loo jàng ci téere yi ba pare, mais diraaya mooy xam-xam boo xam ne ci dënnu góor Yàlla lay yoon. Kooku tarbiya la. Mu door a song nag ba mu amee 21 ans ci la commencé wa jaala fii tëna bi ahlillaahi, mu commencé nag di wër góoru Yàlla yi nag. Léegi nag wóor na ko ne kuy taxaw moo la dégg arab, moo la dàq grammaire, moo la raw. Léegi naan na téere yooyu nag, léegi xaaral mu dem xool diraaya, beneen xam-xam bi ci doo góoru Yàlla yi, mu dem commencé di leen seeti. Cheikh ki mu njëkk a seeti mi ngi tudd Mawlaaya Tayibil Wazani Ayamlahi, ma nga bokkoon ci tarixatu Saaziliya. Kooku la njëkk a seeti, dem jëli tarixatu Saaziliya ñu jox ko ko. Cheikh dafa doon seeti nitu Yàlla ba pare dem ñu jox ko wirdu. Avant moo jël wirdu Tijaan, am na yeneen wirdu, wirdu xaadiriya sax Cheikh yore woon. Parce que tamit boo bëggee yegg ci Yàlla, da ngay dem fekk góoru Yàlla. Parce que xam-xam rek, parce que batterie bi jeex na, batterie bee jeex. Tabaarakallaahu, dafa mel ne kooku la njëkk a seeti, mu jox ko tarixatu Saazaliya. Moo tax tarixatu Saazaliya tarixa bu yàgg la. Mu dem seeti ki nga xam ne moo yoroon tarixatu xaadiriya ca jamono boobu, kooku it jox ko tarixatu xaadiriya. Cheikh jël na beneen tarixa bu naan siddiqiya, waaye tarixa bu mu ci jël, bu la nattoo ba xam ne daal li mu soxla mënu ko am, dalay bàyyi dem seeti keneen. Waaw, musul toog nag ci benn tarixa, parce que boobu Yàlla la doon ut, maamam la bëgg ut, te mënul jaar ci maamam te jaarul ci xutbu yi. Pour wan ne la boo bëggee yegg ci Yàlla, dooy gis nit yor dara nga di ko xeeb, waaye boo demee nag ba ñam la fa ne, bu la arrangé wul, amul fulla nga bàyyi ko. Cheikh noonu la meloon. Loo xam ne dem na ba gis ne moom la muy ut bokkul ak lii, day dem yoonam. Mu dem seeti nag benn nitu Yàlla bu naan Seydi Mouhamed Ibn Asad Alwanjali. Kooku waxtaan ak moom, jox ko ay secret, ne ko nag dellul waat Faas, mais di nga mos a doon xutb bu mag, borom cër ngay doon. Kooku ko jëkk a wax Cheikh, ne ko yow mii ma gis, ah, ci kanam kenn du la àttan de, sa tur dina yëgg ci àdduna fu ne. Xutbu yii ma gis doo ci moroomu kenn, te nii ngay circuler Faas baaxul, dellul parce que mën nañ laa pexel. Looloo waral Cheikh di dellu. Waaye gis nga bëgg xam-xamam, il ko mu dellu dem foofu, mu romb ci àll bi benn palais boo xam ne benn nitu Yàllaa fa ne, mu toog fa 5 ans di jàngal. Mais kii moo bëgg xam-xam. Ah, yow ñu ne la dellul, Mu demaat gis beneen nitu Yàlla bu nekk ci saxaraa bi, ci nitu Yàlla bu mag la woon nag, mi ngi woon ci saxaraa bi. Nitu Yàlla boobu xabroom moo fa nekkul, xutbu rabbaani Seydi Abdou Xaadir Ibnu Muhammad Achamahi. Kooku la ndaa wax bi Seydi Cheikh, daa nañ ko woowee sax Seydi Cheikh, nitu Yàlla bu mag la boo amoon xabru foofu. Seydina Cheikh dem ca xabru nitu Yàlla boobu, ca palais boobu, toog fa di fa jàngaat. Def na fa 5 ans di jàng di jàngale. Moom xam-xam fu mu ko mos a dégg rek ni kii am na as tuut rek, Cheikh dina ñëw ñam ci. 5 ans mu toog di ko jàng. Waa li ma la dala wax sànq ba tey, kooku kon xanaa àddunaam yëpp da koo jàng. Ah, moo tax jamono après nag mu dem Tilimsaan. Ba mu jógee Tilimsaan nag ci la waxee ne dafa bëgg a dem Màkkatal Mukarrama. Mu jóge Tilimsaan nag dem Tunis. Ba muy dem Tunisie nag boobu fekk na nag mu fees dell, nga xam ne xam-xam moom kenn. Mu dem nag di fa jàng Xikmatul Ataiya, mu di ko fa jàngale, nit ñi di ñëw, Cheikh di leen jàngal. Léegi nag koo xam ne li mu jàng yëpp comme bëri na te dafa am pédagogie, affaire bi di siiw. Ñu naan am na ku naan Ahmada Tidiane, xam-xam bi ko Yàlla defal dafa mel ne wala dañ ko taalu taalu. Waaw, kon ma konte ci biir rek benn la, yëpp leer na. Yàlla Yàlla defal la jàmm. Waaw, jàmbaar la, jàmbaar la, yëpp tabaarakallaahu, pour bëgg mbir mi baax rek. Waaw, mu dem Tunisie. Foofu sax asmaul idrisiya am na ci ay nitu Yàlla yu mu dajeel, ñu jox ko sax isnu ci asmaul idrisiya ak yenn tur yi, mu ñaan ci digal. Cheikh lépp lu muy zikkar da ciy ñaan digal. Moo tax bëri na loo gis sax ci ahzaabul awraad, ay tur la yuñ ko joxoon ndigal, yonent bi ñëw wëyal ko ne ko bu ko bàyyi. Mais foofu lañ ko joxee ndigal, mais après yonent bi moo ko wëyal, waaw, jox ko. Mais foofu ñaan na fa ndigal ci ay nitu Yàlla. Mu nekk fa nag di jàngale téere bu naan Xikamul Ataiya. Amiru Tunus bi dégg ko, ne ko man daal dama la bëgg pour masjidu Zaytuna, maanaam université boobu ja bi nekkoon foofu. Mu ne ko dama bëgg pour daggal la salaire, utal la logement, di la fay par weer ngay jàngale, parce que dégg naa ne yow sa xeetu njàngale dafa yéeme daal. Ma bëgg ngay jàngale fii ci Tunisie, ma jox la kër, fay la salaire. Cheikh bàyyi ba guddi jot rek mu daw, pour xam ne moom utul loolu. Te gis nga loolu bëri na loolu lan lay indi. Da ngay jàng dara, ñu ñamal la tuuti xaalis rek, nga ne ah, alhamdulilah, waaw, li day ndekete xam-xam bi daal mën naa yem fii daal. Sénégalais dafa gaaw a doylu. Ah, c'est-à-dire buy def benn métier rek, buñ ko ci ñamalee benn 1 million rek, mu ne comment, comme man commencé laa naan 1 million, daanaka man mën naa beru, ah, wala mën naa def naa. Mais xoolal Cheikh, ñu ne la dañ lay jox salaire, utal la kër, di la fay, nga xam ne yow li ngay ut ci Yàlla moo la gënal. Mu jóge Tunisie dem Qahira seetiwaat beneen nitu Yàlla bu naan Muhammadul Kurdi. Moom nga dégg Maodo ca ginnaaw na wa ba'dama qaddamuhu Kurdi yu raa nabiyal Mustafa sa. Mais kooku ba mu dellu see la. Waaw, kooku ba mu dellu see la, parce que imam Kurdi dafa gisanteeg moom ba pare. Cheikh, déglu bu baax, xam nga lan la doon ut ci imam Kurdi ba muy dem ci moom? Xam nga ko? Mooy pour mu garanté ko mu dem mu ñibbi si, bañ a dee ci yoon bi. Am nañu Yàlla may de. Daf na ko garanti ma ma dem te ñëwaat. Mu ne damantu laka zahaban wa iyaban, maa la garanti di nga dem di nga ñëw te dara du la jot. Moo tax ku xamul nitu Yàlla rek da nga koo réere. Nitu Yàlla yi, Yàlla may na leen lu ne ci seen bopp, mais da nga cay yegg nag. Parce que ba mu ñëwee, imam Kurdi yëg na ne Cheikh a ngi ñëw, te boobu Cheikh sax waxu ko ne ci moom la ñëw. Ba mu ñëwee ci moom it, lan la ko wax? Maa matlabuka fi hazihi al ayam, lan ngay ut? Mu ne ko martabatul xutbaan yo. Mu ne ko laka aksaru min zalik.
Yow nga dépassé martaba boobu. Ne ko xutbaan yi ngay ut, mu ne ko ah, mu ne ko yow ëpp nga xutbaan, yow kenn dafa xam lan nga, yow yaa ngi fees del. Yow benn xutbu buy dox ci jamono attanatu la. Avant muy dem Màkka fekk na muy raw kuy guur Yàlla, fekk na boobu raw na la. Mboolem raw na ko, teewul daf ne ko waaw Màkka laa jëm, mu ne ko aha kañ, mu ne ko garanti ma, mu ne ko garanti naa la di nga dem di nga ñëwaat fekk ma fi. Cheikh dooro nag jóge foofu. Mu door a dem jóge foofu dem Màkka. Ba mu demee Màkka it mu fekk fa benn nitu Yàlla boo xam ne xutbu bu rëy la woon. Xutbu baa ngi tudd Seydi Ahmad Ibn Abdallah al Hindi. Mi ngi nekkoon Màkka. Kooku daanul gis nit. Xam nga lu tax du gis nit? Bu la gisee boo amee tuuti bàkkaar da ngay dee. Kooku bu ñëwoon Sénégal réew mi jeex.
Doo de sama réew bu ko fekkoon day naan moom du dee.
Ah, xanaa ku ne toog sa kër rek de, wala boo dégg ne da ciy jaar fexe, parce que nit ku nekk ak cëram.
Day naan du
Nitu Yàlla bu ne ak cëram.
Moom la moo gën a.
Xam nga nitu Yàlla ku koy weddil mayam, man moo tax du ma sawar di waxtaane seeni ngëneel, parce que nit da koy dégg foog ne da ngay exagérer. Nitu Yàlla ak mayam. Man sama maam mus na di seeti Alaaji Abdul Aziz. Comme boobu oto yi koy topp ñu ci bëri duñu yor permis, parce que moom yoonam nekk si, moom day jënd rek. Te comme kilifa la, cortège la, waa Linguère comme xam nan ko, ñoom amul problème. Bun boo ne doxoo ba nga jëm rek, ñoom duñ fi ne sax di la compte naa ci góor gi nga jëm, amul problème. Am benn policier buy dëgër fi arrêté, am kàddu bu ñaaw gi mu ci wax góor gi nag, comme dañ fa daan jàngal Alxuraan rek, ñu wax ko ne ko kii daal nee na Abdou Diouf sax bu ñëwoon mu téye oto bi. Góor gi reetaan, mu ne ko maa ngi dem, mu ne bàyyi leen fi oto bi ñu dem. Boobu oto yu bari ñoo ko daan topp di sikkar, oto yi mën a dem dem, yi amul kii yi mën a téye mu téye leen. Góor gi ne nee na bu ma retourné, bu ma indi woon Abdou Diouf, waaye moom dinaa retourné, waaye moom du fi ne. Bu góor gi seetee Alaaji Abdu bay retourné, fekk na oto jaar na ci kaw gendarme bi ban koy yóbbu. Waaw, moo tax nitu Yàlla neexul waxtaanee, parce que al martabatu laa tusaamih, du question ñoom, mais seen martaba moo lay écraser. Waaw, moo tax da nga gis nit musiba dal ko, fekk nitu Yàlla la tooñ. Waaw, parce que boo tooñee nitu Yàlla rek, bu lay wan ginnaaw rek nga yàqu. Waaw, moo tax ñoom dañuy préférer, looloo tax alhindi daan tëju, parce que martaba moo yeggoon ci bu gisee nit, nit ki mën na yàqu, kenn mënatu ko gis. Am na ñu ko doon tarbiya nag. Seydina Cheikh dugg ci kër gi di yeesal njàpp, mu ne nan ko woolu. Kooku la yonent bi wax ne mooy doonu sirroom. Waaw, mu ne mooy doonu sirroom. Maamam nee na li ma yore woon yëpp naa ko jox. Mu woo ko ne ko yow yaay Cheikh, mu ne ko ah, mu ne ko yow laa doon xaar. Li ma lay ñaan nag mooy bu ma génnee àdduna nga jullee ma, ndax jeexal naa te li ma yore woon yow sa maam nee na ku dul yow àttanu ko. Ba sax taalibe bi ko tar.